Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Te ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni moo faroo foofee ca Y'en a marre, daal di wécc turu Thiat. Gis nañu bu baax a baax temps yi li muy génn ci réseaux sociaux yi le. Waaye nag daanaka daana àdduna jëme ci li nga xam ni moo di régime président Macky Sall bi fi woon ak ci leen li nga xam ni ay régime yi fi daal di jàll la, rawat na li ñuy wax commission d'enquête. Mu nekk acte yi nga xam ni saa su ne suñ ko defee dañuy gis ni ñi nga xam ni ñoo di commanditaires yi, saa su ne ñoom duñ leen jàpp, te ñooñu la ñu war a di jàpp, ndax kat ñoom ñooy def jéey yi nga xam ne ñooy faral di am ci mim réew di Sénégal, rawat na ci yenn yi nga xam ne gox goxaat yi ñu miin la. Ca daanaka mu daal di xamle loolee dafa war a daal di jeex bu baax. Taxawaay bi nga xam ni ñoo la war a am, rawat na suñ takk der yi muy force de défense et de sécurité yi, de dañoo war a am seen matuwaay bu mat sëkkale. Képp koo xam ne dañu lay takkal ci lu mel wala nga laalee ci amul ñu kii la amul kaa, ñu daal lay topp ba mu mat sëkk. Lépp loo xam ne lu waral la, ñu daal koy def ci yow ba mu mat sëkk. Daanaka muy daal di xamle saa su ne dañuy gis ni leen li day daal di nekk li nga xam ne luy daal di néew loolu la ci li ñu leen di topp, te loolee mim réew di Sénégal dafa daal di war a jeex bu baax a baax. Képp koo xam ne dafa def li nga xam ne defewul, ñu daal di jug taxaw sa kaw, te lépp li nga xam ne lu war la, ñu daal la koy taxaw teg la ko ba mu mat sëkk. Su ko defee daanaka mu nekk li nga xam ne luy daal di am solo la. Comme daanaka moom Thiat égal toujours lui-même kuy moom day ñuy gis ni saa su ne lu mu gis ak li nga xam ne moom lay jàpp saa su ne moom lay teg ci penc mi, mu nekk acte yi nga xam ni loolee lay génne saa su ne. Daanaka loolu mu nekk acte yi nga xam ne souvent du ci d'accord ak leen ñi nga xam ne journaliste lañ wala du ci d'accord ci ñenn ñi, waaye saa su ne moom dafa jàpp ni gis-gis bi muy gis dina ko génneel di ko wax ci penc mi. Mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di am solo la. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen koy indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.